Ndax jigéen ñi li ñu doon jàmbat mooy réew mi saa yi ñu tolloo ci ay nomination muy lu jëm ci wàllu maire yi wala présidentielle, ñun doo jigéenu Grand Yoff duñ ci gis suñ bopp, dañ ñuy nax. Ay calebasse la ñuy def, ñu fekk ñu fa jox ñu 200 000. Bu ñu leen joxee 200 000 yooyu, waa calebasse bi séddoo ko, ñu tuumaal ki jiite calebasse bi du ca lekk dara, deram yàqu. Ñu ne loolu du programme, ñu ne nañ teg beneen projet boo xam ne ëllëg réew mi képp koo soxla mairie Grand Yoff, ñun ànd defar Grand Yoff, buñ ànd ak yow doo gañe, wala buñ ànd ak yow pour nga gañe ko dana metti. Ñu tegoon projet boobu di ci liggéey, ndax li tax ñu koy liggéey, ji ñeen dañu woon aide buy jógee ci mairie bi wala muy jógee ville de Dakar, Grand Yoff mënu ci am. Man leen nag li tax mënul am, ndax ñun saa yu ñu kilifa seet see ñun waa doomu Grand Yoff duñ la wax nañ ànd wuti, dañ lay laaj xaalis. Bu la nit ki joxee xaalis wàccoon naa ak yow. Moo tax ndaw ñi ñu ci bëri dañoo yàkkamti. Boo xoolee chômage bi ëpp Grand Yoff ndaw ñi la. Jigéen ñi loo leen woo dinañ ci def seen coono seen doole ba àgg. Kon foofu la ñuy tàmbalee tëj waxtaan wi, xam ne kat ñun ñoo sumboon lii ba Yàlla def ñu yegg si fii, ñu war a àndaat liggéeyaat. Ñu bëgg kenn ku ci ne boo ci gisee rëq-rëq nga wax ñu ko, boo ci gisee loo xam ne tey buñ ko jubbantee mu rafet, ñi nga xam ne tey dañoo ñëw war a ànd ñu nekk ay kilifa, ñu xool nu ñu leen di dale waxtaan ba mën a ànd mu nekk ànd bu rafet, ànd boo xam ne ànd nawla leen comme ñu yéen jigéen ñi ngeen ànde woon muy rafet depuis 8 at ba 10 at. Ñii ñëw tey muy Famay mii ak Kumba ak soxna, ñoom ñaar ñii tey Kumba moo tax ma xam leen ak Rama Ndiaye ak soxna Jaara. Tey ginnaaw Yàlla Kumba laa seet si mu waxtaan ak ñoom daaw avant ñu dem élection, ñu xamal ne ma dama am fu ñu nekkoon, ma bàyyi noonu recul, ndax nit tamit mënoo koy xëy yëkkati ko ci lu nekk fekk fa ak gëm-gëmam ak wóoluteem. Élection présidentielle jeex na, ñun nag ñu war a teg carrière politique pour Grand Yoff, ndax liñ gëm ñun Grand Yoff duñ ko bàyyi kenn mu ñu koy diriger. Ay ndaw lañ, coono bu mu laaj ñu dëkk ci àll bi pour ñu diriger Grand Yoff dimbali leen, ñun coono boobu fees nañ ñu ko yem, ndax nag duñ bàyyi Grand Yoff kenn di ñëw di ñu ko defaral. Doomu Grand Yoff moo mën a defar Grand Yoff, waaye ku ñëw Grand Yoff mënu defar Grand Yoff. Waa Grand Yoff nag mën nañ koo dimbali mu falu fi, waaye pour mu defaral Grand Yoff dana jafe. Kon ñun dañoo nekk ay doomu Grand Yoff, gëm ne Grand Yoff am nañ ci cër, gëm nañ ne suñuy jigéen ak suñuy yaay ak suñuy rak buñ ñu bootee lépp lu fi nit mën a def indi ko, ñun danañ ko fi indi. Lii moo nekkoon waxtaan wi. Ñu bëgg Ndeye Saly mi nga xam ne tey mooy vice président mouvement bi sànni ci kàddu, keneen sànni ci kàddu. Bu defee ñi nga xam ne tey dañuy doog di ñëw nekk ay gan dinañ xam lan lañ ñun ci lan fan lañ taxaw ak ci ban ànd bu rafet lañ ànd tey ba lii mën di am. Ñu mën a ànd 8 at, kenn mësul tooj sa morom, kenn mësul xas sa morom, kenn mësul jéppi sa morom. Teg ngeen fi natt calebasse ba mu këpp, coow amul, dara jibut, ngeen tudd koon calebasse Serigne Modou. Te loolu yéen jigéen ñaa ngi ci waxaat, dañ koo bëgg a delloowaat fa mu nekkoon pour lépp lu ñu mën a soxla ci wàllu financement mu mën a génn ci calebasse boobu. Kon foofu laay gàttal wax, jox Ndeye Saly mu ubbi débat bi. Bu paree bu ngeen waxee pare talaa bi nga xam ne moo ciy jeune mu wax ci. Fekkee ñun ñoo àndoon ak yeneen i jigéen bari nañ, waaye ñi dañoo woo ñi nga xam ne ay responsable lañ. Ndagam ñun nit ñi ànd ak ñun ñëpp mosuñoo xàddi, mosuñoo bàyyi. Moo tax woote wuñ ay réunion yu mag, ndax daa am fuñ jëm. Dañoo am ci réunion générale buñ jëm ak ci 8 mars buñ jëm, te jigéen ñëpp yëg nañ ko. Kon tey bala ñu fay demaat ñu dugg ci koñ bi nga xam tey mooy HLM Fass, ñu am fi ay suñuy yaay ak suñuy jigéen yoo xam ne dañoo bëgg a ànd ak ñun ci liggéey bi ñuy liggéey, ñu bokk benn waxtaan xool nu ñuy mën a ànde, ndax kenn ku ci ne am nga foo nekkoon, am nga ci loo nekkoon. Tey bala ngay ànd ci mbir wala nga ciy jël ay décision wala kàddu, war ngaa xam ña nga fay fekk yan wan anam la ñuy ànde. Jigéen ñi ci fekk tamit wax leen nan lañ fi nekk woon tey ba réussir suñ combat, ndax yombul woon. Ndax jigéen ñi àndoon ak ñun kenn ku ci nekk amoon nga gore goo xam ne mosoo seeti leader, leader mosulaa nangoo ne dama lay seet si nga ne ko ñëwal sa kër. Ndeye Saly mii amul kilifa gu ñuy wax ci réew mi koo xam ne bu nga yor réew mi dem nga ba ci buntu këram teg sa oto ne ko dama laa bëgg gis, mu ne la bëgguma laa gis. Te loolu ngor rek ko man, caaxaan mënu ko. Ndax ku yori milliard gaaree otoom ne la yow laa soxla, moom Ndeye Saly mii amut ku ko seet si wut. Ñoom Mati Fay mii amut ku leen seet si wut. Te ñu ànd 5 at yu rafet bañ dem ci élection yi ba génn ci jàmm. Bi ñuy dem élection présidentielle nag amuñu benn engagement boo xam ne mouvement bi dañ koo jël, ndax tamit ki waroon a jël engagement muy Khalifa Ababacar Sall ak Madiop, diggante bi élection maire yi jeexee ak muy àggaat présidentielle, tooguñu fekk suñu femme yi ba laaj leen lan mooy seen jafe-jafe ak nan ngeen bëgg a àndawaat ak Taxawu Dakar. Man nag damaa joxe woon sama kàddu ci Khalifa na ko danaa ànd ak yow ba élection présidentielle jeex. Kàddu googu moo tee ci élection Taxawu Dakar. Ma am ak tamit ay relation yu fort ak monsieur le maire Madiop, ndax koo xam ne ba nga àndut ak moom Teraanga yi mu am ci commune am mi ngi koy séddoog say jigéen. Ku ci feebar lam ca mën ci wërsëgam mu def ko, waaye nag mu jaare ko ci commune bi. Kon loolu dañ koy sant di ko gërëm muy Madiop, ndax lum néew néew ak lu suñu yaay yi juddoo fi, suñu papa yi juddoo fi, ñu jàmbat ne 20 ans yi passé, 2001 ba 2023, amut lenn lu ci doomu Grand Yoff bénéfice, du yaay, du mag, du doom, du rakk. Ndax ni ñuy àndeek nit du àndu xel, du àndu projet, du ànd dara. Mooy da ngay am yaakaar ci nit rek, bu gañees nga am lu la neex nga dellu. Te yaakaar naa am nañ ci njàngat ñun doomu Grand Yoff. Élection yi ñu génn gis nañ ne ci doomu Grand Yoff di xaar ki ñu woteel. Kan la doomu Grand Yoff yabal mu war leen jox si yor seen kàddu ci réew mi? Amuñu ko. Ndax bi ñuy wote, wote wuñ ci xalaat ne ñoon dañoo am problème mu Grand Yoff gi ñu dëkk. Suñ papa yi nekk nañ fi lu mat 50 ans. Titre foncier, dañoo am problème mu inondation, dañoo am problème mu OUC, dañoo am ay jafe-jafe ci ndaw ñi, ñàkkum xëy, jigéen ñi kenn defu leen formation, jigéen ñi kenn dimbalu leen, dañ leen di utiliser ci ay calebasse ak i mbootaay. Te yaakaar naa loolu noonu moo ñu taxoon ñu créer mouvement bi tudde ko Ànd Defar Grand Yoff. Tey nag li tax ma am fierté di wax, booy sos am mbir, ña nga ko sosaloon kese nekk ci, nga woo leen ne leen nañ waxtaan bala ñuy démarrer waat di woo nit ñëpp. Boo xoolee gisoo ña nga ko sosaloon ba nga koy sos, ku ñëw war caa tàbbi war ngaa ragal. Ndax man lii ba ma koy sos ñenn laa gisoon, muy waa marché ci kër Ndey Sali jiite leen, waa koñ bi asalem Fass muy say jonn ak Mati Fay ak Ndey Soda, ñoom ñi laa njëkk a xam ci ñu ànd ak man ci politique. À part maire yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi te mënuñu du teew ndax ay mag lañ. Sa yaay bu lay gunge ba nga àgg fi nga jëm, waratoo koo woo ci ay ndaje. Moo tax ñoom yaa faag, ñoom maam jaaraak, ñoom maire Fall ak ñoom ñëpp woowutuma ci benn maire. Ndax tamit nit bu la gungee 8 at, gunge la ci ñetti parti ba Yàlla xëy def la kilifa, waratoo ko woo ci ndaje. Ndax nag loolu def teg sa yaay, waroo ko teg yaay jàmbur. Moo tax ñu ànd ak suñu jigéen yi ak suñ soxna yi di liggéey ba tollu fii. Liggéey bi tamit am nañ ci satisfaction, ndax dem nañ ci élection ci mouvement bi ak parti modèle, Yàlla mayuñ ci ñaari conseil municipal, jox ñi ci ay xale yoo xam ne tey ñoom ñëpp am nañ ay embauchement, ñii am nañ ay contrat. Am nañ ci tamit benn DC. DC bi mooy Talla, moo jiite FIERA bi nga xam ne moo yilif Grand Yoff yëpp, yor embauchement, dirigé na ko 2 ans. Kon loolu ñun li ñu doon sàkk mooy bi ñuy ànd ak Taxaw Dakar, ndax boo ànd ak nit ba génn, ba ngeen génn élection président, war ngeen a jàngat ànd bi lan moo ci am njariñ ak lan moo ci nekk ci ay teq ak lan moo manqué ci ànd bi. Ànd bi ñu àndoon ak Taxaw Dakar ci 4 at yi, projet bi ñu amoon mooy bu ñu demee élection maire yi dañoo soxla ay conseil municipal, ndax ñun mais jigéen ñi àndal amuñu baat ci maire bi. Dañoo soxla ndaw ñi ñu àndal kenn mu ci am salaire, am xëy. Ñu bëgg boo gañee ñu am ci xëy. Yàlla def nañ bi ñu gañee élection maire yi, ñun ci lañ ñu jox relais ak daara, ci lañ nekk délégué maire, ci lañ nekk.
Ziar di leen baalu àq nag ci weeru tedd bi ñu nekk. Xam naa ne moo ngi jeex, ñoo ngi ñaan Yàlla tam lépp loo xam ne jaam nañ si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla ful, waaw, tuur ko ci àdduna bépp. Waaw, damay dellu si nag ci Serigne Modou. Kii boo xoolee politicien dëgg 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 dëgg, nii la war a mel. C'est-à-dire que boo àndee nit nga liggéey jàppale ko, Yàlla def muy la ndam, waroo toog di xoolaat, da ngaa war a toogaat, da ngaa war a commencé waat, war ne tey laa war a gën a mën a liggéey. Te loolu la def tey jii. Am na ñu bëri tey jii bi ñu jëlee defet danoo découragé wu, mais doomu àdduna nag, doomu aadama wut a découragé, parce que tey jii ñi jël réew mi nii tey jii ñoom danoo am ay jaar-jaar, découragé na méttoo na si ñoom lool, ñu jaar fu ne tey jii ba jël réew mi. Donc comme ñoom yéen a jooju ñu am, ñun waruñu ko ëppale. Te di la wax nag sëñ Modou ne la, mais malgré que am nañ defet, mais gëm naa ne ndam la. Lu tax ma ne ndam la mooy yow participer nga sa wàll, parce que yow jàpp naa ne élection yi tey jii kii di Khalifa Sall mii moom lan tax na le ah, jàpp naa ne yow moom amee na la njukkal. Xam naa ne bu amoon Baye Fall yu mel ni yow, ah niw ma du jël defet de, mais ni mu ñàkkee Grand Yoff du ko ni ñàkkee, parce que yow wane nga sa jom, wane nga sa fulla, def nga li nga mën lépp. Te di ko waxaat fii, élection yi moom li mu def, parce que day daa jël ay otoom dugg ci àll bi, yëmul sax, xeeboon na sax Grand Yoff, day dem yeneen dëkk ak yeneen dëkk di fa plaider Khalifa Sall, ànd seeg suñu yaay yii. Kon donc kay nga xam ne kii moom lépp li nga xam ne moom mën na ko ci élection yi def na ko. Yàlla nag moo joxe ndam, xëy na Yàlla ñee la ko jox ndam. Waaye ñun tam comme ni ko ñëpp waxee nii rek, nan commencé waat daal liggéeyaat dès maintenant.
Parce que comme li ko tubaab di wax rek, reculer pour mieux sauter, c'est-à-dire que période bi leen war gën a mën a concentré waat, àndandoo waat, liggéeyee waat. Te wax na nag tam di xamal ñu bëri si sëñ Muudu. Sëñ Muudu moom mouvement am la yoroon, ànd si dem coalition avec waa Taxawu Dakar, indi apport am. Yàlla def na ñu am, amuñu ndam, mais na nga xam ne noonu la taxaw woon tey jii, noonu lay continuer di ko taxawee. Te ñun boo xoolee si mouvement bi, jàpp naa ne am na réussite. Li tax ma ne am na réussite mooy am nañ objectif yoo xam ne moom la fixé woon, te Yàlla def am na objectif yoo xam ne atteindre nañ ko. Wax na ko léegi ci biir waxam, muy ma ñu ma jóg ba ñuy wax ak moom tey jii, dañ ne woon ko bis boo faloo bëgg nañ gone yi nga jàppale leen, boo mënta jàppale ñëpp, jigéen ñi nga jàppale leen, ñeneen ak ñeneen. Jàpp naa ne tey jii man mii di wax ne exemple laa ci, parce que man dès que bi ma jóg faloo ci la ma jël teg ma feera ma koy jiite, 86 personnes sama responsabilité la nekk. Moom itam doo doon nekk mairie ba am fay ndombay tànk ak yeneen i jigéen ak yeneen ak jigéen. Kon jàpp naa ne suñu objectif yi nga xam ne moom lañ visé woon am na luñ ci atteindre. Am nag yeneen yoo xam ne nag Yàlla def na moom lañ bëggoon bu Khalifa Sall tey jii bu toogoon tey jii ñu atteindre ko. Yàlla def na yooyu sottiwut, waaye duñu tee découragé. Jàpp na ne yooyu tôt ou tard dañ koy atteindre, surtout si Grand Yoff gii, parce que mouvement bi, c'est vrai que c'est au niveau national, mais bay sa weeru sa weeru tànk. Ñun bëgg nañ daal fii nga xam ne mooy Grand Yoff gii ñu bay fi suñu waar ba pare. Après buñ paree nag lépp li nga wër àdduna bi ñu continuer ko, parce que suñu mébét yemut donc ci Grand Yoff, waaye Grand Yoff moom bëgg nañ ko. Comme ni mu ko waxee ci biir waxam, kenn du jóge ci àll ba ñu defal Grand Yoff. Ñun doomi Grand Yoff ñoo war a defar Grand Yoff. Kon donc ñun ñëpp ñoo war a àndandoo, xàccandoo, dóorandoo. Donc foofu la leen di wooyee di wax nag suñu dëkkandoo yi tey jii muy ñoom Diouf ak Koumba Mandiaye, ñii itam ay dëkkandoo yu baax lan. Te parce que doomu aadama moom jàpp naa ne bala ngaa wax ak sax say mbokk da nga war a wax say dëkkandoo, parce que tey jii Yàlla tere bu dara amoon say dëkkandoo ñëw fii njëkk. Donc dëkkandoo jàpp na ne mbokk la, te ñii suñuy jigéen lañu. Donc tey jii bu leen gisee fii ñu teewaat ñëwaat, loolu kontaante bu baax a baax la ñuy am. Donc di leen gërëm, di leen sant cam ci teewaay bi. Donc foofu la ñuy yemale kàddu yi, wasalaam.
Modou, gis nañ témoignage bi nga xamante ni nit ñi jot nañ ko def ginnaaw campagne bi nga xamante ni moo amoon doxoon ci campagne présidentielle yi. Nga dugg nekkoon ci gox-goxaat yi doon jàppale président Khalifa Sall. Ci biir loolu ku ne xam na ki jël raw gàddu gi, nga jël sa alal booleeg say dërëm ak say juróom di ci ànd ak say jigéen. Dem nga Touba ak Mbacké, Lambaye ak feneen ak feneen ci dëkk yi. Ñu bëri bëri laaj après élection yi sëñ Modou taxawaayam ci Grand Yoff lan moo ciy des, parce que ñu bari nee nañ yaa ngi jël sa alal di ko perte ci campagne yi. Jot na tey nga xool bu baax a baax fi ngay gën a teg sa tànk. Loolu ñuy wax loolu loo leen di wax?
Waaw, xam nga ñu wax loolu duñu leen kenn ku ci ne àdduna da nga koy nangul xalaatam ak gis-gisam. Ñun suñu gëm-gëm mooy dañoo dem élection maire yi ànd ceeg Taxaw Dakar, Yàlla jox ñu ci ay ndomba tànk, ñu am ci ay ndaw, ñu ci am ay cër. Kon nit da ngay nangu dogalu Yàlla, ndax ka nga àndaloon wuti Yàlla jox koy cër, mu jox lay cër, nga jox ko sa njaboot. Man duma candidat présidentiel. Ñu amoon doomu Grand Yoff bu nekk candidat présidentiel muy Khalifa Ababacar Sall. Te yaakaar naa kuy joow sa gaal nga war a njëkk joow, ndax boo teeree mën a yor sa waa kër. Te yaakaar naa réew mi ñëpp a soxla woon, ñu am doomu Grand Yoff bu soxla. Kon luñ mën a def même ndax nag booy dimbali dimbali ki nga gën a jege. Khalifa moo ñu gënoon a jege ci ñun en tant que ñu nekk ay doomu Grand Yoff, nekk tamit ay kilifa ci commune bi. Kon bu ñuy jàppale amuñu keneen ku ñu war a jàppale lu Khalifa. Te tey lañ gën a assumer tamit jàppale bi ñu ko doon jàppale ci Grand Yoff ak àll bi. La ca des nag mooy ndam Yàllaa koy joxe, cër Yàllaa koy joxe. Ñi ñu ko jox ne leen ji moom tamit ëllëg suñu borom mën na ko jox, ndax waa Dakar ñoo ko doon jox Dakar, xolam di ci sedd, mu koy dénkaane ay doomu Dakar ñu koy liggéeyal ba tey Dakar yi si fii. Kon tey liñ ci man mooy ñañ ci àndaloon muy mouvement ànd defar Grand Yoff, li leen tax a jóg mooy nan la ñuy fexe ba Grand Yoff ak réew mi lépp luñ fiy def ñu fekke ko, bokk ci ñi koy nasak nocc ba Grand Yoff du tardé ci Sénégal. Ndax Grand Yoff mooy quartier bi nga xam ne moo gën a tardé ci Grand Yoff. Képp kuy soxla nguur danañ la boot, tàccu la, tatagal la, waaye boo paree nii nga leen di def. Te loolu yaakaar naa war na jeex Grand Yoff. Li tax ñu jël combat bii waa ànd defar Grand Yoff ànd ci suñuy jigéen mooy fexe ba Grand Yoff képp ku fi mën a dugg bëgg carte ci doomu Grand Yoff war nañoo xam lan nga préparé pour doomu Grand Yoff. Ndax ñun amuñu or, amuñu jamaa, amuñu lenn.
Suñ carte d'identité mooy suñu or ñun doomu Grand Yoff. Te ba léegi depuis 20 ans gis ñu benn changement boo xam ne état defal nañu ko. Li fi nekk yëpp ay maire koy def. Kon jot na tey doomu Grand Yoff bala ñuy falati nit ñu xam ci yenn condition lañ koy fal, ndax fal nit ba pare dem di ko wëri métti na trop. Te yaakaar naa loolu tey ñun ñi ngi am ay problème mu titre foncier, ñi ngi am ay problème mu ndoxu eaux usées ñi nga xam ne mi ngi ball biir Grand Yoff gépp. Kan lañ koy jooy? Ndax amuñu benn doomu Grand Yoff bu yor benn responsabilité ci état. Léegi nag doomu Grand Yoff ñoo ci war a jàngati kiñ fal, lan moo tax ñu fal ko, ak buñ ko falee lan la war a def ak waa Grand Yoff bu wàccoog ñoom. Léegi nag doomu Grand Yoff ñooy si seen bopp, ndax ñoo tànn président bi nga xam ne moo leen doy. Kon doomu Grand Yoff ñooy xool président bii ñu fal lan la war a wàccoog ñoom, ndax am nañ ay jafe-jafe yu mbedd, am nañ ay jafe-jafe ay canalisation, am nañ jafe-jafe eaux usées bi nga xam ne mi ngi ball ci ndaw yëpp, am nañ ay ndaw yoo xam ne ñi ngi biir Grand Yoff jàng ba pare. Grand Yoff 66 quelques quartiers boo xam ne koñ boo dugg da nga fekk ay 20 quelque wala 30 quelques jeunes yu toog, xamuñu fan la ñuy orienté seen carrière. Te loolu liggéeyu état la. Léegi nag état bi nga xam ne ñoo fa la, ñu ngi leen di xaar ci ndaw yooyu, ñu ngi leen di xaar ci suñ ndoxu eaux usées yii di ball. Ndagam ñoom ñooy état, ñoo yor doole état, ñoo yor ki nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàll loolu. Loolu du demee nu maire yi. Maire yi demee na mooy defar ay poste de santé, defar ay école, fexe ba orienté nit ñi ci ay programme yoo xam nit ñi dañ ci mën tegu. Loolu mooy doole état nag mooy defar ay canalisation yu baax, defar hôpital yi, may fexe ba ku bëgg a faju faju fi, indil ñu ay médecins yu qualifiés yu baax. Ñu ngi leen di xaar ci yooyu yëpp, ndax loolu mairie mënu ko, état moo ko mën.
Mais ñu bëri dañoo gis doomu Grand Yoff yi, présidentielle bu falu, en général ñu si majeure partie ci côté opposition la ñuy faree. Est-ce que chaque présidentielle bu ñëwee keneen falu, majeure partie dem faree ci opposition, est-ce que tamit liñ bëgg dëgg-dëgg tamit dina faju?
Waaw, xam nga Grand Yoff dafa nekk dëkk boo xam ne dafa bëri ay xeet, nekk dëkk boo xam ne benn xeet la. Moo tax pour nga jëmale nit ñi ci benn côté day jafe. Te nit ñi kenn ku ci ne da nga am fooy jëm, am côté boo jëm, am ci fànn boo jëm. Politique bi dafa dugg Grand Yoff, nguuru PS, nguuru PDS, nguuru APR, fu ne nit ñi xaajoo fi. Kon tey pour nga mën a canaliser nit ñi ci benn parti bañ gëm fenn day jafe, ndax kenn ku ci ne ak ki ngay gëm ak ni nga koy gëmee ak li tax nga gëm. Boo bëggee dajal nit ñëpp seeni gëm-gëm day jafe. Moo tax tout le temps ñoom ay perdant la ñu doon ci ay élection présidentielle. Fekkoon doomu Grand Yoff yi bu élection jotee dañuy tànn kan moo leen mën a jàppale ci seen gox, kan moo leen mën a jàppale ci seen waajur, kan moo leen mën a jàppale ci seen ndaw ñi nga xam ne amuñu xëy. Boobaa li ma gëm de élection jàll na, am nañu Yàlla jox réew mi, waaye doomu Grand Yoff dañ ci jàngate élection présidentielle yi bala ñuy falati danañ xam ci yenn condition la ñuy fale nit. Ndax nag ci politique ci la ñuy tànne say ndawi gox, ci say ñi nga xam ne ay compétent lañ, ñu dugg ci état pour mën a defar seen gox. Fekkee loolu amul, gox boobu day tardé, ndax état rek moo mën a defar gox. Fekkee sa doomu gox nekk amuñu benn responsabilité ci état bi,